Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu alxamis ji.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci nit koo xamante ni kii dafa nekk ci benn barab wala benn quartier, te fekk ne barab boobu xelam dallu ca, ndax dafa bari ay fexekat. Mu bëgg sunu boroom musal ko ci fexe yi ñiy fexe, moo xam ay dëkkandoo lañu wala lu ñu mën a doon. Mu bëgg rek pexe yooyu yépp Yàlla musal ko ci. Li ñu koy jëkk a wax mooy bu mu bokk ci pexe yooyu, bu mu fexeel kenn, na aar boppam rek. Ni muy aare boppam nag mooy day jël turu Yàlla bi ñuy wax xafiisu, yaa xafiisu, mu koy jàng bis bu nekk ginnaaw faatiha ak salaatu ala nabi, mu di ko jàng 111 yoon, 111 ci yaa xafiisu. Su noppee mu wax: Allahumma ahfazni, allahumma ahfazni bi xifzika yaa xafiisu, innaka ala kulli cheyin qadirun, wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Mu wax ko loolu benn yoon ginnaaw bu waxee yaa xafiisu boobule 111. Incha Allah Yàlla dina ko aaral. Loolu nag daf koy def bis bu nekk. Su xëyee rek def ko pour Yàlla sàmm ko, aar ko. Macha Allah, Haaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, rendez-vous ak yow ëllëg geneen ko yóbbal ci RFM matin.